Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Xayra ummatin uxrijat linnaas, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsanin ila yawmi din. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp, waaye di ci jiitu di bal ñëpp àq, di bal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole nu jéggal, di sant Yàlla bu baax ci xéwal yi mu nu defal, te bi ci gën ëpp ci njariñ mooy boole gi mu nu boole Serigne Touba. Ginnaaw loolu lu koy ñaan nag, Yàlla nu ko lu ko neex rek lay def, Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw féexal ko ba mu eggale mébétam, nu ànd ko moom te day ceeg ngërëmu sëriñ bi. Nuyoo beeg yëpp nag ñu ngi koy teg ci loxol kilifa yii, mu jàll ci kilifa yi fi nekk yëpp ak waa dëkk beeg tund bi yëpp, muy njabootu Cheikh Mouhamadou Amine gii. Kaddu yi nag yu gàtt lay doon, mooy teewaay bi ñu teew ànd ak sëñ docteur Mame Balla Mboup ci turu kuréelu Xidmatul Xadim gi nga xam ni sosu na ba noppi, mu def ci yitte joo xam ni kawe na njort lool, ba sëriñ bi joxe ndigal ci fépp fu Sëriñ Tuubaa jaaroon ci biir Sénégal ñu defar ko ba mu mel ni mu war a mel. Ñu tàmbalee woon ko ca Xelkom Jaxate. Yaakaar naa docteur sëñ Mame Balla moom mën naa leeral loolu yëpp. Liggéey ba dem ba sori lool. Bii mooy ñaareel ginnaaw bi nga xamante ni boobu ubbi na, bii moo ci topp, te boobu la ci des bëreetul. Nun nag liñ ciy wax mooy xanaa ziyaare kilifa yi fi nekk rek, waa dëkk bi ak sëriñ bi ni ñu ko doon waxee léegi, ci ñi nga xam ne ñoo fi jiite dëkk bi, seen maam Sëriñ Tuubaa fekkoon ko fi, di ñaan Yàlla suñu borom mu gën leen a dëgëral, gën leen a kattanal, taw féexal leen ba li ñu yéene lépp ci ndono li ñu yor suñu borom mottali leen ko. Lenn li ñu ciy wax rek mooy li ma dégg ci sa wax léegi bi ngay wax sëñ bi, nee nga jàkka ji dañ fee bëggoon a xalaat a tabax, dañuy maye, ñu ñëw ni nañ ko ñu doon maye la. Loolu nag li ma ci jàngate mooy loolu mbirum Sëñ Tuubaa la. Jàkk yi ñuy wër di ko wër di maye ak di ko joxe, sëriñ bi daa bëggoon a won nit ñi ni leen man lu may def am naa ñu ma ko defal te sama ñooñu koy defal boppam. Loolu du mu kenn mënu ci woon dara, nii rek la waroon mën a demee. Moo tax ba ngeen koy def sax du cim xel, cim xel ngeen ko jëfe, waaye doogalub Sëñ Tuubaa la. Du nangu kenn mbiram laal ko ku dul ñoñam. Bi mu jotee nag la ko bàyyi ñoñam, ñu ñëw di ko defar ci seenu ñaq. Waaye yi ñuy wër di ko may ak di jox di ko joxe moom kenn du ko jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn du ko may dara, addiya rek lañ koy jox. Kon nag loolu nañ ko ci jàngate. La ca topp mooy lii nga xam ne mooy barab yi mu jaar, yonent yi nu dégg yëpp, boo demoon ba Arabie Saoudite, foo dem ci biir golfe bi muy xalij bi, néew na ngir ñun la yonent sàngam fii la dëkkoon, bariwul. Waxantu wala nag jaaroon na fii. Sëriñ Tuubaa nag war nañu boppam ci ni waxuma la fu mu dëkkoon ak fu mu nekkoon, waaye fu mu tegoon tànkam dong, ñu dem ba 100 at fenn fu ne ñu bëgg koo yeesal, def ko barab di ko dundal, lislaam di fa jolli. Loolu war na ni Sëriñ Tuubaa kenn du moom. Fu mu tegoon ab tànkam rek laa wax, waxantu wala nag fu mu dëkkoon. Kon nag loolu jar naa sant Yàlla bu baax. Te sëriñ bi wax na bi muy dem Gabon, bi ñu koy yóbbu Mauritanie, wax nga ko léegi, bi ñu koy yóbbuwaat Mauritanie moom Sëriñ Tuubaa, bi mu jógee Daaru Marnaan ba ñëw Ngaabu, bi mu jullee gee ba noppi la wax ni Sëriñ Musaa Ka moo ko taalif keroog, la wax ni fu ma def ab jullikaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jataay, di ko ziyaare, di fa ñaan te di fa tudd Yàlla ak Ahmada, ku ñu fa suul nga taxe. Lii Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam ci Ngaabu, soog a wéy jàll Tiwaawoon, jàll Tuubaatul, wuti Ndar, booy bi ñu koy yóbbu Gànnaar. Kon nag lii mel na ni barab bii ñu bëgg a yeesal, bëgg koo taxawal nii, ndigalul Sëriñ Tuubaa la, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu jóge ci moom, kuréelu Xidmatul Xadim ñu ma leen ko waxee di ko def, docteur Mame Balla di ci def lu ne, ñun ñu ànd ci moom ñoo moom ci lépp, ak ñi nga xam ne Yàlla dogal na munu seen teewaay mënuñu ko, ñu teewaal leen ci bis boobu. Kon loolu rek laa doon wax, di delloo siyaare sëriñ bi, di ñaan Yàlla suñu borom def nu dem ba egg ci ñu naan bis bii lañ koy ubbi incha allah rabbi.
Ni nga ko ñaanee it sëñ bi dégg nañ ko. Yàlla na romb loolu ba wéy ci ay jumaa ak leneen ak leen ci dëkk bi di xarañ, ndax bis bu tàmbalee ba sotti rek mooy doon bunt bi nga xam ne lu dëkk bi laaj dina ko indil bu soobee Yàlla. Noo ngi bal wax ñëpp di bal wax ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.